Dal leen ak jàmm ci ajonews.info, ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi. Abdoulaye Wade génn na ci paxam, soqi bal yu tàng jër jëmale ko ci Macky Sall. Ki fi nekkoon njiitu réew mi ma ngay dànkaafu Macky Sall ci Le Populaire, naan weeru novembre bii ñu jëm weeru tàng lay doon. Ngir jàppale doomam ji di Karim, waa PDS nar nañu am doxu ñaxtu ci nii wala ci nëlee. Maître Wade yokk ci ne dafa yaakaar ni Macky Sall dafa ànd ak ay njuuma yu koy wax lu muy def te dara du ko ci fekk. Wade yokk ci ne Macky moo dàq feetu ñëpp, fii la fecc wàngoo yu tar ci kanamu Sénégal gépp. L'Observateur di ñëwaat ci li Abdoulaye Wade wax ci ndaje bu partem bii di PDS amaloon. Laay njomboor di sule ay mbóot ni Macky ak ministre am bii di Aly Ngouille Ndiaye dañu leen a ger ci li Sénégal séqoon ak société bii di ArcelorMittal. Kii di Aliou Sall di rakk ci Macky Sall, maître Wade fàttewu ko. Laas ne maître Wade day jiiñ meeru Guédiawaye ay mbuxum wala jéem a tëdd ci xaalis bu takku ci anam yu lewul, te loolu Macky moo ko ciy jàppale. Pétrole bi ñu feeñal fan yi ñu génn ci Sénégal la ñu bëgg a jaaree. Wade ne Aliou Sall dafa sos ab société pétrole bu bees te boo moytuwul moo nar a gagné marché pétrole boobu. Le Populaire di jottaliwaat li Wade wax jëm ci atteb Karim bi. Nee na lu toll ci 1000 milliards lañ ko doon taqal, waaye léegi li ci des daanaka matul 100. Góor gi ni li ñu naan Karim moo ko moom ci xaalis bu dee dëgg, ah kon de ndeyam liggéey na. Ci ndeyam liggéeyul mooy Tayfur Diop, ki fi nekkoon njiitu cour d'appel bu Ndar, teggi nañ ko place am, yóbbu ko Dakar, maanaam wàcce ay garaadam. Tayfur Diop ràññee ko woon ci jàmmaarloo Aïssata Tall Sall ak Racine Sy ca Podor. Attekat bi joxoon dëgg Racine Sy ci anam yu doy waar, waaye cour suprême moo mujjoon tabaat Aïssata Tall Sall. L'Observateur di xam ne ne ay coppite yu bari indi nañ ko ci wàllu magistrat yi. Kii di Henri Grégoire Diop moom la ñu teg ci bopp cour d'appel bu Thiès. Waa kër Tombong Waly ki ñu tuumaal ni moo rey Bassirou Faye bàyyiwuñu mbir mi mu sedd. Ndeena Waly di bàyyi Tombong Waly ma ngay wax ci Le Populaire, nee na doomam ji reyul kenn, defaat na blanquetam, waaye la ca feeñ mooy doomam deful dara. Doon dimbali sax takk der yi am ay gaañu gaañu. Yeneen ñetti takk der la tuumaal. Li ko gën a metti tamit mooy ba ñu tëjee Tombong ba léegi mënu koo teg bët. Aminata Touré boo moytul dina jàkkaarloog yoon 13 novembre bii ñu jëm. Le Populaire moo xamle xibaar bu ni mel. Ki fi nekkoon premier ministre, avocat Hissène Habré yi ñoo ko bëgg a yóbbu fa mbaxana doonee benn. Liñ koy tuumaal mooy dafa signé ab kayit buy taxawal auto attekaay bu waroon a atte Hissène Habré te waru ko woon a def. Ci wàllum atte ba léegi, cour d'appel bu Dakar amati na gan. Le Populaire ni tey ji la Luc Nicolaï war a jàkkaarloo waat ak yoon. Tëggkatu làmb ji dafa laaloon ci mbirum drogue mu feeñe woon ci hôtel Lamantin Beach ca Saly. Luc Nicolaï ni woon moom loxoom dafa set wecc, yëgul tinul ci mbir moomu, waaye ku doon liggéey ci hôtel ba moo firnde ni Luc Nicolaï moo ko joxoon Sinéban ngir mu dugal ko ci bureau Bertrand Tulli ca Pikine. Waxi naan as ndaw ak jëkkëram Ebola dalu leen, waaye bokk na ci li tax ndaw si rey jëkkër ji. Ubbi L'Observateur, ci faatu Boubacar Sidi Diallo la doon wuyoo. Dafa yóbbu woon doomam Guinée ca seen dëkku cosaan, waaye Ebola ak frontière yi ñu tëj moo tax doomam mënul woon dellu si. Loolu metti lool yaay ji, mu sippi ko jëkkër ji. Ci xuloo la jël paaka jam ko jëkkër ji, waa ji mujj faatu l'hôpital. Ci wàllu tàggat yaram, njiitu réew mi Macky Sall fas na yéene jàppale AS Pikine ci jongante yi ñu war a amal ci biir Afrique. Laas ne njiitu réew mi jox na 50 million club bi, boole ci dégleen bus. Stade Alassane Djigo tamit war nañ ko defaraat. Macky Sall yokk ci ne ci ay jamonoom latéral bu saf sàpp la woon. Li moo gënoon fas yëglekaay yi leen jox dig daje suba incha Allah.